Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Tension ba ngay gën di jéggi dayoo foofee ne ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Njaay, ñeel jàmmarloo bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko diggante étudiants yi ak takk dëri nag. Waral loolu moo di la nga xamante ni nag moom moo di seenu payoor yu ñu bëgg nañ jox leen ko. Ñoom étudiants yi nag, jamono bi daal li ñu xam ne rek moo di nag seen boolu mu ñu kaa fees na del, ndax daal dañu jàkkaarloo ak ñu nga xamante ni démb ñoo leen xeexal projet ba ñu fal nag, te dem ñooñu amuñ benn jafe-jafe. Ñoom nag ñuy woy di nag di dund la nga xamante ni moom di naqar ak métit ci université boobee ne waral daal nag fan yëpp ñu ngi génn nag wane la nga xamante ni moom moo di seenu métit, am ay tàkk-tàkk yu bëree bëri yu nga xamante ni nag nemmeeku nañ ko ci biir université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Njaay. Yemul foofu nag, am itam sax nag ay étudiants yu bëree bëri yu nga xamante ni jëlee nañ ci ay gaañu gaañu ñi ki noonu ay takk der. Mbir mi nag buñ ci waxul dina doy waar, ndax démb sax ci conseil des ministres bi nga xam ne nag démb daal moom njiitu réew mi mu ngi ko doon amal moom ak ay gouvernement am daal neen sax kenn rek moo ci àdduna ko ci ay kàddu yu gàtt, moo di jëriñ bi nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum njàng mu kaw mi. Waaye daal neen nag démb nag foofee ne ca côté des ministres daal njiitu réew mi ak ilimaanu jëriñ ñi nag àdduñu ba tey ci li nga xamante ni moom moo di situation bii nii. Itam nag jamono bi daal neen daal ay kuréel yu nga xamante ni ñoom ñoo ëmb parents d'étudiants yi nga xamante ni seen doom ñoo ngi foofee nekk daara ju kaw bi daal nag ñoom rek ñoo bind ak communiqué daal di àddu nag ngir ñaax kilifay réew mi daal di nag intervenir balaa làmbaay ñaaw. Bu ñu matul nag daal la fi xewoon nag mën na fi amal, ndax daal ay jàmmaarloo yu métte métti jamono bi nag loolu rek moom mooy actualité foofee ne ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ca boobee jamono saa nag am na ay étudiants yu bëree bëri yoo xam ne daal neen saa leb nañu seeni ay valise nag daal di génn ñibbi. Am ci itam saa nag ñeneen ñu nga xamante ni teg nañ leen loxo, Front pour une révolution anti-impérialiste populaire et panafricaine, muy nag waa FRAPP, ñoom itam daal nag daan nañu nag wax la nga xamante ni moom moo di situation bi nga xamante ni nag jamono bi nag daal dinay laal université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Njaay ak Gaston Berger. Ñoom daal liñ jàppale moom nag jamono bi daal ñu ngi nemmee ko nag ay itam nag takk der yu nga xamante ni ñu ngi dugg ci biir université nag jàpp sax nag looyee daal mën na andi ab jéeya ci biir université nag diggante ña nga xamante ni ñoom ñoo di étudiants yi ak itam nag ñii di takk der yi. Luñ ci ma jàpp daal nag mbokk yi, jamono bi daal kuréel yu bëree bëri ñu ngi itam nag daal di addu ca la nga xamante ni nag moom moo di situation bi ni jox ji la nga xamante ni nag moom moo di seen gis-gis. Mbokk yi, ñu itam rek daal di àdd nag ci beneen mbir daal wax ci teg loxo bi ñu teg loxo benn waay bu nga xamante ni nag neen saa ko kay daal cambriolage en série daal la nekkee woon ci gox goxaat yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir Ndakaaru Njaay ak li ko wër lépp nag mi ngi dooree gannaaw ba nga xamante ni moom waa ji di ki turu Amadou Ba di ab électricien yenn saay doon dem moom dong, waaye tam nag yenn saay nag doon ànd ak ab groupe bu nga xamante ni daal ñoo doon amalandoo lii di itam nag cambriolage yooyee ne ñoom daal miin nañu gox goxaat yi nga xamante ni moo di Ngor, Mamel, Liberté Extension ak nag yeneen ci ay gox goxaat yu nga xamante ni nag ñoom ñoo nekk foofee ne ci itam nag gox goxaat yi daal ànd ak nga xamante ni moom moo di BZ di itam nag naataangoom bi ko doon jàppale ci mbir moomee ne lu ñu ma jàpp daal nag neen saa daal moom mi ngi duggoon ci benn appartement bu nga xamante ni nag foofee ne la njëkk a sàccee li ñuy naan PlayStation, ab téléphone portable ak tamit sax 700,000 ak lu teg daal. Loolu lépp nag la njëkkoon jël ci benn appartement. Ñaareelu kër itam bi nga xamante ni duggoon na fa daal gën nga xaat neen sax jël na fa million bu teg 100,000 ci suñ koppar. Am na itam tamit ñetteelu kër bu nga xamante ni daal moom bu mu daal neen sax jël na fa 2 millions yu teg 50,000 suñ koppar daal ak itam yeneen kër yoo xamante ni daal neen sax loolu lépp rek buñ ko boolee daal gën nga xaat rek mat na 9 millions ki suñ koppar. Moom nag neen sax am na itam nag yeneen ci ay ñetti nit yu nga xamante ni nag ñoom ñoo bokkoon lii di ñaawteef yooyee ne ñoom ñëpp sax neen daal nag yóbbu nañ leen ci kanamu procureur de la République di xaar ana ban dogal la ñuy jël ci ñoom. Mbokk yi, ba tey rek ci mbirum yenn ci ay ñaawteef yu nga xamante ni ñu ngi fës ci biir réew mi, bile yoon nag ñu dem fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Jaxaay, Parcelles Assainies ak ñàkku ràpp. Foofu itam daal nag neen sax juróom ci ay nit yu nga xamante ni ñoom itam daal lu mel noonu lañ doon def, agressé ak itam nag nangu alalu jàmbur yi, teg nañ leen loxo bisu alxamis bi wees nag yemoon ak 27 ci weeru novembre atum 2025. Neen sax gannaaw daal ba nga xamante ni nag ñoom daal duggoon nañ ci benn kër bu nga xamante ne neen sax dafa am nag ab benn soxna soo xam ne nag dafa ñàkkoon doomam, waaye dem sax xaalis jaxal ba nag lañ daal di jël ne ko téppit yóbbu. Moom nag la leen feeñee itam sax nag moo daal ab benn retrait bu nga xamante ne nag ñu ngi ko doon amal ci benn téléphone bu ñu sàccoon booy nag jël ci daal 100,000 nag trace yooyu lañ topp ba teg leen loxo. Ñoom ñëpp nag daal dinañuy avouer la nga xamante ni loolee lañ leen daal di toppee gannaaw sax ba nga xamante ni nag neen enquête di buur na daal dinañ leen jox ka nga xamante ni moom moo di procureur de la République. Mbokk yi, chambre criminelle bu tribunal bu grande instance bu Louga daal dinay daan soxna si ñuy ki turu su koy jaw toll ci 32 5 at yu.
Nga xam ne nag daf koy tëdd moom daal neen sax nekkoon nag ab soxna su nga xamante ne nag dafa amoon jëkkër nag itam nag daal di am doom ci itam nag gannaaw jëkkëram daal nag loolee sax moo war nag mu daal di itam nag am doom ci ginnaaw kër ga nga xamante ne nag fa dëkkoon. Loolee mi ngi amoon daal 13 ci weeru août atum 2023 foofee nag ca daara. Moom gannaaw sax bi ñu nemmee ko nag moom moo daal di jur xale boobu nag suul ko fa daal, ci lañ ko nag daal di jàpp nag placé ko en garde à vue ba sax ni nga ko nag itam placé woon su mandat dépôt. Moom nag daal di suul xale bi nag te kenn yëgul daal, jàpp nag mbir mi kenn du ko mës a yëg ba itam nag ni ki takk der daal di jiite loxo moom daal la ngeen àtte foofee nekk tribunal bu Louga nag neen saa yoon daan na ko 5 atu kaso yu nga xamante ni daf koy daal tëdd. Mbokk yi, itam rek daal di dem foofee nekk tribunal bu Ziguinchor ñeel daal ab soxna su nga xamante ni mi ngi yokki turu Nelly, moom nag jóge woon sax foofee ne ca diwaanu Gambie gannaaw ba mu fa itam nag tojee rajax amaloon fa itam nag la nga xamante ni nag moom moo di wàll jàngoro bi ñu naan VIH sida ci itam nag ay nit yu nga xamante ni daal nag ñoom ñoo doon ñëw ci moom nag mu leen di jaay boppam. Loolu nag moo taxoon sax daal ne nag moom jàpp nañ ko sax gannaaw bi mu itam nag propagé feebar bii nii foofee ne ca diwaanu Ziguinchor. Am itam nag sax 18 ci ay jigéen yu jaay seen bopp ñoom itam sax neen daal mel noonu itam nag la ngeen doon toppee. Waaye daal lu ñu mën a jàpp daal moom soxna si nga xamante ni jóge woon ca diwaanu Gambie di wokki turu Nelly, yoon daal na ko itam nag bàyyi nag. Waaye daal ñu nemmeeku daal la nga xamante ni moom moo di taux bi nag mi ngi gën di yokku ci jigéen ñi nga xamante ni dañuy daal di jaay seen bopp nag diggante Ziguinchor, Saly ak itam nag yenn ki ay dëkk dëkkaat yoon daal neen sax activité bi fës na fa lool nag. Waral daal jamono bii ñu bëri nag ci doomu réew mi nag am njàkkare daal jàpp ni daal jamono jot na sëkk ñu daal di jël ña nga xamante ni nag ñu am feebar boobu daal génne leen ci métier bi nga xamante ni moom moo di métier jaayu seen bopp. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bisi. Mbokk yi, nees tut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, dañuy ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Waaye nag mbokk yi, bàyyi leen xel la nga xamante ni nag moo nekk suñu kanam di benn itam nag projet bu nga xamante ni dañ ko teg suñu loxo. Ñun itam nag ñu bëgg koo réaliser nag, àndoo ko réaliser ko, ndax nag dafa am benn daara bu nga xamante ni ñu ngi woon ci Pout fa ñu nekkoon nag moomuñu ko. Yàlla dogal nag ñu dem ba am seen terrain bopp, waaye tamit kër gi ñu nekk borom kër gi soxla ko. Te xam naa nag bu ñu génnee xale yi dinañ tumuraange, ndax am na ci xale yu nga xamante ni ñii seen waajur dañoo faatu, ñii seen waajur amuñu doole. Sëriñ daara bi jël leen itam nag di leen jàngal, waaye itam nag dem ba am terrain boo xamante nag am nañ yaakaar ne bu ñu fa itam nag tabaxoon même bu dee ñaari néeg, maanaam benn salle de classe bu ñuy jàngee ak tamit fu ñuy fanaan ak fu sëriñ bi nekk ren mbokk yi, waaye tamit actualité ak yooyu xam nañ ni dina am solo incha allah mbokk yi. Kon daal projet boobu la ñu itam nag am mbébét réaliser ci diwaanu quartier Sant Yàlla nekk ci diwaanu Pout. Mbokk yi, bu leen xeeb dërëm ak ñaar dërëm, te gëm naa ne nag ak yéen projet bi mbokk yi dina réaliser wu. Numéro Wave bi nag mooy 75 525 52 16, 75 525 52 16. Bëgg nañ daal jënd ay tonnes ciment, jënd suuf, jënd fer. Kon daal même sax ku Yàlla mën loo bu ñu jox xaalis, yow jëndal ciment nga ne ñu jënd naa ciment, wala nga jënd suuf, wala nga jënd fer, dinañ la wax fan ngay def ba yóbbu ko foofu incha allah mbokk yi. Ndax daal projet bi rek li ñu bëgg rek moo di incha allah mbokk yi fii ak weeru koor moom ñu ne tabax nañ ko, au moins xale yi dinañu jàngi. Te nag weeru koor mois de février lu mbokk yi, mbir mi nag yombul, waaye daal ku ci Yàlla mën lu rek tàbbal gisam ñàkk macha allah mbokk yi. Mbokk yi, suñu fait divers du jour tey, waa ji ma leen tegal moom xamul baayam, ndaxte nee daal moom jamono bi mu ngi toll ci 29 at, waaye daal li mu jàpp rek moo daal moom wax na turu baayam ak tamit anam bi nga xamante itam daal nag noonu la juddoo. Bëgg nag ñu jàppale ko ci képp ko xam ne daal bu dee dégg nga daal turu baayam bii muy tudd ak fa mu ak description yi muy joxe nga dimbali ko, ndax daal jamono bi nee na moom soxla na ko loolu mbokk yi, ma bàyyi la ngeen teewlu ko.
Waaw, man daal benn problème bu ndaw la am presque, ndax dama nekk ak sama waajur bu jigéen. Waaw, ñu jóge woon Dakar nag, maanaam Dakar lañ nekkoon. Waaw, biñ nekkee Dakar côté Wakam, waaw, côté Wakam, côté camp bi, côté camp Wakam, parce que sama mère bi noonu ma ko expliqué. Waaw, léegi nag bi mu fa nekkee ba Yàlla def maanaam man mu juddoo foofu, ñu jóge foofu ñëw ñib si Kaolack. Bi ñu jógee foofu ñëw ñib si Kaolack, may jàng di jàng di jàng di jàng di jàng bam maanaam ba dem ba ay CM2, ma bàyyi. Tombeeg sama récépissé bi, sama turu papa moom mu ngi ci woon ak sama turu yaay. Mais man comme sama yaay laa nekkal, Nekkuma sama papa, maanaam récépissé bi réer. Te nag bi récépissé bi réeree, man ma war a dem wuti récépissé, ma war a dem wuti extrait. Su ma laajee sama mère bi, ma ne ko pour sama papa moom fan la ne, mu ne ma sama papa di camp Ouakam bi fa la nekkoon, ci camp Ouakam bi fa la nekkoon, mooy camp base bi. Am na jamono sax demoon naa foofu noonu, ay jamono yu yàgg. Bi ma demoon ci camp bi, mais dugguma ci biir ne dama taxaw noonu laajte rek, ñu ne ma ko da xamuñu ko, muy sama papa, muy Emma Coly. Waaw, Emma Coly, man maa ngi tudd Joël Coly. Léegi nag maanaam li tax ma lay expliquer loolu sax, parce que damay déglu seeni journal, di déglu seeni thème, di déglu seeni revue de presse. Moo tax man xam naa ne instant bi daal ku ma ko mën a déclarer ba mu mën koo gis, man loolu laa bëgg, parce que ñoom ñaar jotuñoo sëy. Waaw, ñoom ñaar jotuñoo sëy. Man nag nee naa ko sama yaram naa mën na ko, man mënuma taxaw ak moom di ko laaj yenn yi, te dama ko laaj ba sonn, mais su ma ko laajee mu naan moom mu ngi Wakaam ak mu ngi nangam ak nangam, te man bëgguma ko sonal, te il faut ma def ndànk pour ma mun koo xool ndànk ak ndànk. Waaw, man nag maa ngi dëkk côté Kaolack. Waaw, xam nga rek su ma sañoon sax, maanaam adresse bi yow boo joxee, nga joxe sa adresse rek ak sa numéro téléphone, nga xam buñ nee ba mu feeñ, maanaam après ñu mën a jël sa adresse, parce que xam nga rek àdduna ci boppam loo gis àdduna rek maanaam sutura la quoi, du question pour nëbbatu, du question pour leneen. Mais instant bi man bëgg naa ko gis trop ba xam ndax moom ci lañ la ne, ndax moom mu ngi dund am dundatul, parce que man loolu bëgg naa ko gis, parce que wax dëgg fa Yàlla instant bi xale bu góor la, maa ngi liggéey, maa ngi sama xaar, maa ngi sama lépp, mais nag dafa neex na nga xam ci sa papa ji lan la nekk ak it ci nan la nekk. Waaw, loolu taxoon na dinaa la expliquer. Léegi daal maanaam ngeen jàppal ma ci loolu noonu. Waaw, daal noonu la demee. Waaw, noonu la demee. Waaw, sama yaay nag bi ma ko laajee daal dama naan moom mu ngi camp Ouakam. Te xam nga koo xam ne xamoo ci fu mu nekk, xamoo ci fan la ne, da nga doxoon ndaje rek mu newoon gendarme wala mën ndax mën a militaire, mënoo xam ne fii la nekk ak fee, yow da nga mën di wër di laajte ndànk ndànk rek. Waaw, loolu daal moom mooy problème bi. Waaw, ma bëggoon nag moom ku ma ci jàppale. Waaw, jàppale ma ci, defal ma ci déclaration. Waaw, parce que ay saa yi mag la, te man daal bëgg naa xam ci moom ci lan la ne. Waaw, bëgg naa xam ci moom lan la ne. Bu fekkee moom mu ngi dund ma xam ko, bu fekkee ne nekkatu fi ma xam ko, ndax moom ay mbokkam ñu ngi fi. Te yaakaar naa déclaration bi bu demee jombul moom bu ko déggee mbala ko si moom bu ko déggee dina xam ne lii kat ci ñun la bokk. Waaw, ndax instant bii sax maanaam yu bari yu bari yu bari sama activité yu bari mën naa ne day maanaam day tagga tembe. Waaw, dafay tagga tembe. Waaw, wax dëgg maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi ci jàmm nag, wax dëgg dara méttiwuma. Mais nit it boo amee sa waajur bu góor xamoo ci lim ne, mosu koo gis, mosu koo dégg, kon yoon la bu nee bu leen mag sa xel bu ci nekkee war nga mën a def le tout pour xam moom ci lan la ne. Waaw, des fois nag sama xel day ne ci ma toog ak mère bi waxtaan ak moom, mais xam nga rek am na yoo xam ne sa kilifa doo ko mën a wax yenn yi. Waaw, te nit ki moom chaque jour rek lu miti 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 rek maanaam yar dafa am solo ci nit. Waaw, yar da am solo ci doomu adama, te ki doon sa kilifa mu miti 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 bul ko mës a dépassé ci àdduna, ndax man moom loolu laay dund. Man nag damay déglu seeni vocal, di déglu seeni revue de presse, di déglu seen journal, seen lépp ak seeni thème. Moo tax sax boobu ba léegi nag yàgg naa koy waaj nag. Waaw, yàgg naa koy waaj pour maanaam ma mën a am ci solution, mais tey daal dama ne baal ma góorgóorlu rek ma envoyé sama vocal pour mu jàppale ma ci.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Ku ci am ay trace daal, moom Emma Coly nekkoon ca camp Wakam. Moom nag jamono bi xale bu góor nee na moom am na 29 at gën gaa gàtt. Kon loolu yaakaar naa day nekk rek ay côté 1997 yooyu. Waaw, côté yooyu rek lay nekk daal. Kon daal képp ku xamoon Emma Coly bu nekkoon ca camp Wakam daal, bu dee mu ngi dund, ñu fexe itam daal mook doom ji ñu gisee.
Koo xam itam wala ku ci am ay leeral wala bëgg ci ay renseignements, woo ñu ñun suñ numéro ki 77 618 62 08 wala 75 525 52 16, wala numéro itam nag bii di 77 531 25 79. Incha Allah mbokk yi, bu dee mu ngi dund rek, am nañ yaakaar ni Yàlla dina ko feeñal, incha Allah mbokk yi. Xam naa nag dañuy ñëw ak yéen ci suñu maanaam beneen ponk rek, mu di mbokk yi li ngeen waxoon sànq, mu di daara ji. Man nag xam nga lu ne rek ñun ñoo koy sóobu, waaye am nañ ci yaakaar, ndax fu ay xale di jàngee, ñii seen ay wajur dunduñu, ñii seen ay wajur amuñu doole, ñu war a jàng. Ndax bu ñu jàngul rek dañuy taxawaalu ji, te ëllëg ci biir bu ñu taxawaay tamit xam naa tamit mën na itam nag andi yeneen jikko yoo xam te ne dafa yàq société bi. Kon nag mbokk yi, nañ ko sëkkatoo xeebu ma. Man daal dama bëgg tey képp ku déglu nga def 1000 francs mbaa 100, wala sax bu la Yàlla dénkee alal mbokk yi, jëndal tonne ciment kat, nga ne ma Aboubacar Anne, tonne ciment bii jënd naa ko, moo wax la fa fan nga ko yóbbu. Bu la neexee sax ñun bu mu jaar ci ñun nga jënd fer mbaa nga jënd suuf. Kon daal mbokk yi, képp koo xamante ni dégg nga daal suñu lii daal, dañ lay ñaan nga dimbali ñu ngir projet bi daal di réaliser wu, ndax xam nañ ni kat bu ñu yàqam, bu ñu gaawantewul, ñii dinañ leen génnee fu ñu nekk. Te nag ay taalibe yu bari lañu, te nag itam ñaanuñu Yàlla ëllëg ci biir ñun sax ñuy produit daara di seetaan nag lu mel nii di am. Kon nag liggéey baa ngoog mbokk yi, numéro Wave bi mooy 75 525 52 16, Orange Money bi mooy 77 618 62 08. Bu la neexee nag itam mbokk yi, bu la Yàlla dimbalee nga jënd tonne ciment, nga ni maa ko ci def, nga jënd ñaari tonne, nga ni maa ko ci def. Kon daal fépp itam foo kilifa nekk ci réew mi te Yàlla dénk la alal, ñu ngi lay ñaan nga def ko ci, ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon naan: kun aliman aw mutaalliman aw mustamian aw muhibban wala takunil xaamisa fa taxluki. Yaakaar naa imam Mansour Diouf noonu la nekkal boroom xam-xam mbaa ku koy sàkku mbaa ku koy taxaw, waaye nag bul nekk juróomeel bi, maanaam koo xam ne da koy xeex. Te nag ñu mbokk yi, ñun daara alquraanu karim, yaakaar naa kilifa yi nekk ci réew mi yëpp jaar nañ ci Cheikhul Khadim, maam borom Touba, Cheikh El Hadj Malick, maam Boukounta Ndiassane, maam Baye Laye, maam Baye Niass, ñoom ñëpp tey jii seen këru diine yi daara alquran moo ko taal ba mu àgg fa. Ak kon mbokk yi, kon daal mbokk yi, daara jàngoog ku ci liggéey xale bi araf bu mu jàng, incha Allahu rabbi mbokk yi, Yàlla dina jàppale. Am na nag ñu commencé joxe, macha Allah mbokk yi. Xam naa itam daal nag mbokk yi daal fii ak ay fan dinañ leen rendre compte itam nag. En attendant itam nag ñu xool ban quincaillerie la ñuy xamanteel pour nag dem fa jënd fa lépp lu nga xamante ne nag matériel bi, ndax nag ñun saa mbokk yi bu ñu sañoon mbir mi matériel la ñuy dindi yëpp dem jox ko daara ji, ni leen kat bismillah, fu travaux yi toll ñu wax leen ko mbokk yi. Ñu tëjee ko rek ak seen maanaam kaddu yi, ñu bari leen ngeen teewlu kaddu oustaz bi balaa ñoo itam nag tàggatoo mbokk yi.
Maa ngi fii nii ci Pout, yore daara ji.
Daara ji nu mu tudd?
Daara ji mu ngi tudd daara Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi la tudd.
Ci diwaanu Mu mel ni itam nag sànq dañoo ñëw fekk la fu nga xamante ni foofu nga doon jàngalee xale yi foofu noonu itam, est-ce que mën nga cee ñëwaat un peu ci situation yi foofu noonu?
Pout, waaw, macha Allah. Waaw, dëgg la. Ginnaaw bi ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, foofu noonu nga ñu fekk sànq, macha Allah, sunu benn wëllëre moo ko tabaxoon, jox ñu ko en attendant ñu nekk ndugum ci. Ci biir loolu nag Yàlla sarax ñu parce que bi ñu taxaw fii nii. Léegi nag ñun tamit ñu am ci ay yeneen yéene yoo xam ne pour gën a jàppale xale yi rek, pour gën a conditions yi ñu gën a nekk ci conditions yu baax a baax, macha Allah. Ba tax na foofu noonu ñu nekk de, moom tamit dafa soxla këram, moom tamit xam naa kër gu mag la nekk itam, soxla këram. Loolu nag day ñëw ci jamaano la bokk. Moo taxoon daal ñu ne woon lépp loo xam ne lu waaye kii rek pour jàppale ñu ñun itam, lépp luñ fi mën a taxawal rek, maanaam lu loo xam ne conditions yi nga xam ne xale yi dinañ ci mën a nekk, ñun itam ñu daal di ci nekkaale ak xale yi. Loolu daal mooy objectif bi, incha Allah.
Tey jii ne ngay dem nag foofee xale yi nekk, kon foofu xale yi des fois fa la ñuy fanaan, fa la ñuy defee.
Waaw, loolu dama koy confirmer. Daanaka xale yi nga xam ne ñoom ñoo logé ci man, macha Allah, foofu lañ nekk. Am nañ fa ñetti néeg, macha Allah. Maa nekk ci benn bi ak soxna si, ak beneen bi ñoom ñoo ci nekk. Beneen bi moom kii la rek, foofu fa la ñuy jàngee, classe la quoi, incha Allah. Mais conditions yi daal, li Yàlla xam doy na.
Yenn saa yi kon dafay.
Waaw, day xaw a tar trop, day xaw a tar. Alquran moom ak loolu ñoo ànd, wante itam nu ngeen ñu ci jàppalee rek, incha Allahu taala, am nañ ci yaakaar, am nañ ci yaakaar.
Foofu ay xale la yu yelewaan wala daanaka lépp rek yaa ciy góorgóorlu ak seen moyens?
Waaw, xale yi tamit dañoo am ñaari, maanaam ñaari partie la ñu am. Xale yi nga xam ne dañoo dëkk ci dëkk bi, ñooñu dañuy ñëw rek jàng, après ñibbi. Ñu logé ci man nag, ñoom bu ñu xëyee suba gi dañuy génn ba 10 heures ñëwaat. Bu ñu ñëwaatee nag dootuñu génn. Wax dëgg Yàlla, man maa leen yore seen lépp, muy seen añ, muy seen reer. Wax dëgg Yàlla, man maa nekk ak ñoom. Génn moom duñ ko def côté boobu, incha Allahu taala.
Waaw.
Mais yenn saa yi kon.
Waaw, si yenn saa yi moom day xaw a tar trop, day xaw a tar trop, wax dëgg Yàlla, mais dañuy sant Yàlla rek bu baax a baax a baax, incha Allah.
Mais itam tey jii yaakaar naa itam bi nga fi ñëwee fii bëriwul woon daara, nan nga itam def tey jii ba xaw fee casé wu ba itam ñëpp?
Waaw, xam nga alquran, xam nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, biñ ko sonalee Makkatal Mukarram, borom bi subhaanahu wa taala dane ko demal feral nga dem maanaam Madinatul Munawwar. Loolu yàgg na ak lislaam, wante ñun tamit bi ñu Yàlla indee xiir ñu Pout, ñu gis ne Pout itam dëkk la boo xam ne macha Allah, Yàlla def ñu ci, gis nañ ci suñu bopp bu baax daal. Moo tax ñu ñëwoon xaw a isolé wu tuuti, gën a doole laat daara ji. Loolu tamit dafa laaj moyen, dafa laaj moyen bu baax a baax. Moo taxoon daal loolu mooy yéene bi, incha Allah.
Début bi nu mu demee woon?
Début bi, wax dëgg Yàlla, métti woon na, wax dëgg Yàlla métti woon na, métti woon na bu baax a baax a baax. Bi ñuy soog a ñëw xawoon na métti trop, mais alhamdulilah, fi ñu nekk nii ñu ngi gën a sant Yàlla bu baax a baax a baax, incha Allah taala.
Jàngale donc moom maanaam moom sa nekk sa métier la.
Waaw, man nag bi ma jàngee ba Yàlla def bi ma tafsiré alquran boobu, wattu woo moon alquran, ma daal di génn xaw a voyagé tuuti.
Moodu Moodu.
Waaw, bi ma fa nekkee nag, ci liggéey bi ma fa daan def ci dëkk dëkkaan yi nekk fii rek ci Afrique, liggéey bi ma fa daan def nag ci sama place liggéeykaay bi, dama doon jàngale foofu sax faf. Même waa dëkk boobu sax am na ñoo xam ne ay jullit dañ daan ñëw sama place, ma leen di jàngal alquran bi daal. Maanaam génnul sama xel ba loolu xiir ma ba nga xam ne bàyyi loolu yëpp, ñëwaat fas yéene jaamu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala fii, jaamoo ko ci alquranul karim.
Tukki nu mu neex?
Waaw, demoon naa nag ba macha Allah, wante bëgg-bëgg boobu ak xiiraay boobu moom moo ma indiwaat ci alquran bi, wax dëgg Yàlla. Loolu nag, loolu lii la laaj. Moo tax bi ma ñëwee affaire bi sax metti woon na trop trop, mais ma xam ne lii sama choix la.
Dama dëkk itam, xam nga maanaam comme say mbokk itam, maanaam loolu bi nga ko defee itam, est-ce que xawuñ ci am benn?
Waaw, wax dëgg Yàlla, ñoom au début bi xawoon na metti ci parents yi ak sama sœur yi ak lépp, mais comme ñoom tamit nitu alquran la, ñun ñëpp ci alquran lañ ñu yaree, ñoom tamit par la fin dañ maa comprendre. Ba mujj gi sax ñoom ñoo may jàppale ci yu bëree bëree bëri. Ba ma paree nag, li ma doon damaa bi ma ñëwaatee damaa delluwaat yokk ci xam-xam bi. Bi ma ñëwaatee nag ci laa ubbi daara ji nii. Mais ci biir boobu la tamit bi ma nekkoon fële, métti métti bi yëpp métti woon na, mais ñoom tamit jàpp nañ ci bu baax a baax, muy frère yeeg sœur yeeg ñaari parents yëpp, macha Allah, di leen ñaanal ñeen itam Yàlla bàyyi leen fi lu yàgg yàgg daal, incha Allah.
Na nga def tey ji ba am terrain bi?
Waaw, terrain bi tamit Yàlla def na ne bi ma nekkee fële dama jëndoon terrain Thiès. Bi ma dem jëndee terrain Thiès nag, bi ma ñëwaatee ba gis ne fii tamit mën naa fee war a installé wu bu baax a baax, liggéeyal fi l'islam, alquran.
Mission bi nga fi am.
Waaw, ci laa waxtaan ak waajur yi, parce que lépp looy def itam da nga ciy waxtaan ak say waajur ak sa entourage. Bi ma waxtaanee ak ñoom tamit, ñu daal di ma ci dooleel, daal di ma ci xelal bu baax a baax a baax. Ba tax na ci loolu lañu li ñu amoon fële, loolu la ñu jox a jote, loolu la ñu jot a joxe, ñu daal di ñëw daal di koy wecceeku fii nii, lépp rek ngir alquran, incha Allahu taala. Parce que fii nga nekk pour naan da ngay am chantier Thiès, va et vient bi day xaw a métti. Ci la ma sama waajur bu góor ni ma comme noonu la, pour nga bëgg fa nga choisir sa sëriñ fa la la teg, demal jënd foofu sa terrain, nga daal di ci ndigalu sëriñ yi ak waajur yi lañ fi toogee, incha Allah.
Tey jii maanaam daanaka fële borom kër gi ndax dafa jël ab pour jël kër?
Waaw, borom kër gi bi ñuy mujj kii, waxuma nag lu leer nañ nañ nañ, wante nit moom am na nu muy waxee rek, da ngay teel a préparer itam sa bopp, parce que da ngaa njaboot. Nit bu dee moom alalam bu ñëwee ni rek ah lii laa soxla, yow tamit comme ci teraanga la la ko joxee woon, doo fa nekk naan da ngay tâtonner di kii, da nga koy delloo ci teraanga rek. Loolu moo tax nit daal da ngay fàggandiku ci lu kii. Loolu daal moo gënoon jafe, comme am nañ fu ñu fu suturloo lépp rek, loo xam ne li ci waaye def rek, incha Allahu taala, na xam ne alquranul karim la ko defal. Mais itam doomu jullit yi nga xam ne ñii seeni waajur ay miskin lañu, du ñëpp mën a am moyen di yóbbu seeni doom internat ñuy fay yenn somme yi, mais doomu miskin yi itam dañoo bokk ci alquran bi, dañu leen war a jàngal. Ñi may jàngale fii am na ci ñoo xam ne sax mosuma sax gis seeni parents faf, waxatuma la wax ak ñoom ay téléphone.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, dégg ngeen kàddu Oustaz. Yàlla na Yàlla mottali lépp, Yàlla na Yàlla defal ñu ndam ci projet bi, macha Allah. Mbokk yi, nga xam ni nag man moom su ma sañoon nag projet bi dafay réaliser wu, ndax bu réaliser wu, mbokk yi, ñun ñëpp dinañ ci contribuer, ndax ay xale yoo xamante ni buñ leen bàyyee dañuy génn dem taxawaalu ji, ñu jël fexe ba insérer leen fu ñuy fanaan, fu ñuy jàngee ëllëg ci biir, imam mën na cee génn, sëriñ mën na cee génn, président de la république mën na cee génn, ak ñeneen ak ñeneen. Mbokk yi, kon Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, macha Allah. Fu waay nekk daal ci biir réew mi, xam nañ ko def. Mbokk yi, ziar nañ bu baax a baax, nuyu yaayu émission bi Adja Sokoy Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha Allah. Alaaj Maour Mbaye ñu ngi koy nuyu, suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Awa Dia, moom ak mbooloom ak i rakkam, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, macha Allah. Alaaj Cheikh Thiam moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ndokkeel ko. Alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàllu, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ As Diop Ba sëñ Moussa Al Amin, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Ndeye Ndiaye Monaco, di présidente des jaam tukulóor de la diaspora, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Nuyu tamit Pape Sène, sama jaam bopp, macha allah, nga xam nag moom poste président des jaam tukulóor nag nee na sax kenn la koy xëccool, mooy njiitu réew mi di président Diomaye. Waaye Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla def jàmm, macha allah. Mbokk yi tamit nuyu itam bu baax a baax, macha allah, Jaata Clarisse, sama jigéen bopp, ah maa ngi itam nuyu bu baax a baax Xaaj Moussa Dia Kidira Diaw Barcelona, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Moussa Diop Njaga Njaga, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Njaga Diop, macha allah, maa ngi koy nuyu. Aminata Dieng, moom itam maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Nuyu tamit itam bu baax a baax, macha allah, Pape Mbaye, maa ngi koy ziar bu wér, ah ak itam foo ay nekk rek mbokk yi ci biir réew mi. Yenn saa yi damay bëgg a génne li si sax lim ñëpp, mais xam nga rek ni situation bi moo tax. Kevin Massé, maa ngi lay ziar. Njabootu Adja Wuri Fofana, moom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla xaare ko aljanna, waaye tamit nag njabootam Yàlla na Yàlla teg loxoom ci ginnaawam, macha allah. Ak itam nuyu bu baax a baax xaja Maam Jaara Njoon, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Ak mbokk yi daal fu waay nekk daal xam nañ ko ziar nañu bu baax a baax. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, mbokk yi, ba suba ak jàmm, incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.